Moom moo ma plainte te ngeen ne loolu moo tax mu woo ma, ngeen woo ma lundi. Li may accusé, jamono bi mu ne man maa ko def, jamono boobu j'étais ministre. Est-ce que yéen gis ngeen fi ministre yi fi jàppagum fii yóbbu leen? Gis ngeen fi kenn ku fi section recherche wala DIC woo avant ñuy mettre en place la haute cour de justice, traduire leen fa, ñu voté ko assemblée nationale, yóbbu leen? Est-ce que gis ngeen ko? Je serai en tout cas, si li ma xam ci xibaar, le seul ministre boo xam ne nar nañ ko convoqué section recherche, mu nar fa wuyu te kenn yóbbu ko assemblée nationale ba traduire ko devant la haute cour de justice. Normalement ci li yoon def, yéen ñëpp fàttaliku ngeen jamonoy Moustapha, fàttaliku ngeen jamonoy Mansour bi nga xam ne récemment lañ ko libéré. Assemblée ngay njëkkee balaa ngay convoquer la personne. Mais man, comme que dañu nekk seen volonté bi ñu bëgg, ñu ne yow doo xaar assemblée, dañ lay jàpp léegi nii yóbbu la section recherche, ñu enquête la, après ñu xam lu ñu def ak yow. May leen di yëgal nag ne man du ma koy làqatu ci ay règlement intérieur pour fuir devant les députés. Ma yëgal leen man du ma koy làqatu ci ay vices de procédure pour bañ a mën a jàkkaarloo ak justice. Man maa leen koy yombal, dinaa dem wuyu ji sans difficulté, sans problème, te du ma woote wàllu, du ma xuloo, du ma xeex. Naam ne xam naa ne décision illégale la, ndax yaakaar naa balaa ñu laa convoqué section recherche am na lu waroon jiitu, te loolu jiitu luñ ko. Waaye man du ma yegg ak ñoom foofu, dinaa dem wuyu ji en toute démocratie, en toute transparence. Pourquoi may wuyu ji? Parce que depuis le départ, man Pape Malick Ndour maa doon wax naan j'avais envie définitivement d'en finir définitivement avec ceux qui m'accusent de ce qui se passe, torture. Waaw, léegi nag dañ ma ko yombalal kay, man kay sant naa Yàlla. Donc looy wax ay waaw fii la war a jaar ak fii la xar yi war a jaar, déedéet, nañ ko leeral leeral, parce que je sais que mbir moomu suñ ko yóbbee ci yoon warul mën a poser benn problème. Yaakaar naa ne 30 minutes war ma fa def section recherche su fekkee ne dañuy àtt dëgg, te dama koy expliquer. Lu tax ma koy expliquer nag mooy dama fay dem suba, te yéen xam ngeen lu xew ci réew mi. Da ngay dem ñu laaj la A nga tontu A, ñu laaj la B nga tontu B. Soo leen xëyee dégg C ak D ak E ak F la fa wax, dafa daw, dafa jooy. Déedéet, li ma leen di wax nii naka leen ko, du ma ci yokku, du ma ci wàññi. La personne qui m'accuse, xawma ko, gisuma ko, musuma ko dégg, musuma dégg turam. Man dégg naa Omar Youm, dégg naa Ousmane Sonko, dégg naa Diomaye, dégg naa ñëpp ñëpp, dégg naa ay, mais musuma dégg tur boobu sama nopp. Yàlla moo def loolu, te Yàlla mi nga xam ne moom a tiim, tiim ko, tiim ñu ñëpp, moom laa koy seede. La personne qui m'accuse, je n'ai jamais entendu son nom. Yàlla moo def loolu. Kanamam musuma ko gis, musuma ko xam, xaw ma activité am. Yàlla moo dogal loolu. Waaw, koo xamul nan nga yónnee ci moom? Koo xamul nan ngay joxee turam naan xale yi demeen ngeen wëri ko? Et puis après bu ma ko xamee mooy bu mu waxee ne daf may accuser, bu ma xoolee profil am, xool fépp mu jaar, mais objectivement ban enjeu politique la personne boobu amoon ba man Pape Malick ma war a mën a yàq sama der naan damay yónni yónni? Ban enjeu politique? Nañ seet rek, il était qui? Il faisait quoi? Qu'est-ce qu'il faisait d'intéressant et que je ne savais pas? Yàlla moo ma muural sama bët, te Yàlla bi ma muuraloon sama bët sama kanam ba gisuma ko. Yàlla boobu su fekkee ne Yàlla rek ma muuraloon sama boobu tey, leeralal bët boobu tey ba Yàlla attañu tey fii, te loolu Yàlla dina ko def. Donc koo xamul, koo gisul, Yàlla xam na ni mënoo yónni ci moom. Loolu laa waxoon démb, loolu laa wax tey, te loolu laay wax suba. Ñaareel bi mu ne man dama def complicité de torture. Ñu ne man maa lëkkaloo en complicité avec Antoine Diome ak général Moussa Fall. Ñu ne léegi comme que section recherche bi may woo tey, jamono boobu ñoom nee nañ peut-être dafa incompétent toon ba moom mënul gis xale bi ñuy wër ci lu ñu wax. Léegi nañu xool Pape Malick ak ay éléments am, soi-disant peut-être moom am na section recherche boo xam ne mën na recherche ba gis xale bi. Nee na loolu moo tax man ma nekk en complicité ak ñooñu, moo tax mu boole ñu plainte na ay complice lañ. Ah, kon dama xam ne am naa doole, man mi war a mën a wax ak ministre de l'intérieur, wax ak général de la gendarmerie, haut commandant de la gendarmerie, directeur de la justice militaire, mu ne Pape Malick Ndour lay complot woon pour mun a jàpp ay nit di leen toroxal. Doole boobu dëgg-dëgg Yàlla aw ma, dëgg-dëgg Yàlla aw ma woon doole boobu ci jamonoy Macky Sall. Donc loolu c'est fallacieux. Moom ngeen dégg ko ci vidéo yi ñëpp mën ngeen ko seede.
Maa ngi wax sénégalais bu nekk bu bëgg àtte ci xolam dëgg na dem dégluwaat vidéo yi xale yi doon wax. Dañ maa jàpp yóbbu ma ay gendarme di dóor, ci loxo gendarme yi laa nekkoon. Donc gendarme yi ñoom ñoo nekk les auteurs de l'acte de torture, mais man maa leen doon jox ordre man. Mais yaa xëy bi loolu c'est très facile. Section recherche na dem xool position boobu ñaata gendarme fa newoon, mooy les soi-disant coupables, éventuellement les supposés coupables. Section recherche kañ mën na def enquête fat fat ne ana position gendarmerie tel, ñan ñoo fa nekkoon, ñu dajale leen ñoom ñëpp teg ma. Su la neexee ñu teg RTS teg ñëpp, ñu wax ma man ndax xam naa leen, ndax mus naa leen gis, ndax mus naa leen dégg. Xaw ma leen, gisuma leen, je ne connais pas de gendarme ci situation boobu. Loolu nag laay xaar man ci section recherche suba mu teg, parce que balaa ngaa topp complice, les supposés coupables ngay njëkk gis. Xam nga nervi yi sax mën nañ ne nervi lañ kenn xamul, mais gendarme yi xam nañ fa leen di jëlee. Nañ dem jël gendarme yi, seeti nervi yi, teg leen. Nervi yi wax man fan laa leen yónnee ak kañ laa leen yónni ak si kan laa leen yónni. Gendarme yi ne man laa complicité ak ñoom dañ doon torture, ñuy wax man ban ordre ak ban caution laa jox xale yooyu ñu ne ñoom ñoo doon dóorante ak ñoom. Boobaa nag dinaa xam def wala def ma, ndax accuse dama ko ignorer comme ni ma ignorer suma laaxu ngénte. Ñu bëri nag doon nañ ma wax ne way kii bu muy wax da nga ko waroon plainte, mais dama am benn kilifa bu baax bu nekk Touba, mu ne ma soo jiitee nekk ci kaw da ngay moytu ku la tooñ rek nga yóbbu ko ci yoon. Moo tax man jamono boobu ku ma doon wax Pape Malick kii saaga na la, xas na la, yóbbu ko ci yoon, dama la naan kii maa ko war a wutal liggéey, maa ko war a yar en tant que ministre de la jeunesse. Su ma peut-être liggéey liggéey bu baax ba yaruwul, ba amul liggéey, ba tal di saaga, ba may saaga waale, war naa mën a am kersa di koy yóbbu ca yoon. Ki may accuser nii, loolu moo tax mosuma ko porter plainte. Dama jàppoon ne c'était un jeune désœuvré, sans enjeu, di wax waxu dof, waxu ñàkk xorom, wax boo xam ne amul bopp amul genn. Ma jàpp ne lu ko ci duggee mooy peut-être ñàkk lu mu def, te du ñàkk, man am naa ci part de responsabilité. Moo tax man ma plainte, ma ne duma ko plainte, jéggal ko. Te maa ngi koy wax ne ko incha allah dëkk bi yoon dina fi am, yoon dina ma may dëgg. Boobaa ñëpp xam ne am naa doole bu ma ko porter plainte, te dinaa ko wax lu yonent waxoon gars yi isa boo antum tulaxaa, dinaa ko jéggal avant sax may am ndam ci moom, jéggal naa ko ëllëg. Te maa ngi koy wax dinañ dem ci yoon, dinaa am ndam ci kaw te jégal naa ko d'avance, du ma ko porter plainte ëllëg, du ma ko yóbbu fenn, dama koy baal. Loolu c'est important ma wax ko pour ñu mën a xam affaire bi nga xam ne moom lañu cité en objet, lan moo ko waral. Léegi nag may dalal xelu sénégalais yëpp di wax ne man xaw ma fu ñuy dóoree, xaw ma fu ñuy saaga. Dama fi nekk di ànd ak président Macky Sall, ànd ci fulla ak fayda bu mat sëkk. Soo ma invité ci xam-xam ma tontu la, soo ma invité ci wàllu xale ma tontu la. Lu nekk ñu wax ko fi, Pape Malick jàngul, amul diplôme, amul bac. Yéen dégg ngeen ko, Macky Sall dafa far benn ci mbedd bi rek nommé ko. Ci benn at laa jël sos yooyu ñu mën a sosal yëpp, jël ko yëpp tëxëñ ko, mettre leen devant les responsabilités. Chaque fois suñu waxee dara ma teggi ko te mënuñu ci dara ci wàllu économie bi nga xam ne jàng naa ko. Ba yéen ñëpp journalistes yi koo ci waxal mu ne man de Pape Malick Ndour bi jaaxal na ma ak li doon wax ci moom yëpp. Ndeysaan Pape Malick bi ndekete il a tellement d'idées, Pape Malick ndekete il est pertinent. J'ai fait une année pour démonter tous ces mensonges contre moi. Cette fois-ci lépp lu ñu doon wax ci man ci maa doon rey, maa ngi gëm ne j'en aurai juste besoin pour une semaine su fekkee ne yoon am na ci dëkk bi pour tuuma yëpp yi ma doon tuumaal ci jamono boobu ma dindi ko ci kàttanu Yàlla, te Yàlla mën na ko. Maa ngi gërëm nag sénégalais yëpp yi may envoyé message di ma encourager, di ma féliciter. Di ci commencé famille religieuse, muy Mbàkke, muy Si, muy Ñas, muy Taal, ba ci église bi, ñu bëri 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 woo nañ ma di ma encourager, di ma féliciter, di ma ne ñu ngi lay ñaanal ak ñëpp. Waaye nag jërëjëf ak waa Mbàkke la ñëpp ñu ngi may ñaanal, maa ngi gis ñaan yi. Waaye nag comme li ma wax rek ci internet bi, ku may ñaanal dama bëgg nga ñaanal ma ñaan bii ma lay wax. Man nag kii nga xam ne moom moo ne man maa ko causé de tort, ku ci tooñ Yàlla na ko Yàlla wan ne yaa tooñ. Man waxuñu ma ne naa ne nañ ñaan ne kii di ma accusé, maa ngi koy ñaan man di ñaan képp ku may ñaanal, bu ma reyal ginaar, bu ma reyal xar, bu ma sànnil suguf, na ñaan ci aqulaay taala ne ñaar ñi nga xam ne li ñu jote xaw ma ko, Yàlla rek moo ko xam, Yàlla, yow mi nga xam ne yaa xam lépp, ku tooñ may ko, may ko. Ku tooñ na Sénégal xam ne moo tooñ. Ki ñu tooñ, yow Yàlla may ko dëgg ci kanamu ñëpp. Ñaan boobu laa bëgg ñaan. Man du ma daw, du ma tàyyi. Li may def xam naa ko, li ma def xam naa ko. Je suis parfaitement innocent et je vais le démontrer, inchallah, devant la justice, parce que c'est facile. Ils n'ont qu'à me confronter avec les gendarmes, ils n'ont qu'à aller chercher les nervis, teg leen ne ndax Pape Malick mos na leen jox ordre. Ñu def ay réquisition téléphonique, xool ndax mos naa wax ak ñoom téléphone. Ñoom ñu wax seen axulaay taala ndax mos nañ ma gis. Gisuma leen, xawma leen. Tey je suis incapable de vous dire, moi Pape Malick Ndour, que gendarme bii, gendarme bële wala nervi bii, man ak moom mos nañu jokkoo te moom dafa bokk ci lii. Je suis incapable de le dire et j'ai envie et j'ai hâte de les voir devant la justice et je l'espère que je les verrai à la section recherche. Te suñu buggee may naa leen loolu, nañu woo RTS comme li xew Guinée, Dadis Camara xaw ma procès public, caméra yi tàkk. Man bugg naa loolu ak ñoom, sama diggante ak ñoom, ñu taal caméra yi, ñëpp taxaw, ñoom ñu wax ndax xam naa leen, ndax mos naa leen jox ordre. Su ko defee mbir mi leer. Mais loolu yëpp nag, soo gisee ñu koy def, ñàkk xam-xam ak bëgg divertir Sénégalais yi moo tax.